Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Ngërëm ñe leen bu baax a baax ñuy topp ci li nga xamante ne mooy chaîne yi nga xam ne mooy diffusé lamb, di leen bëggee bu baax a baax, dem contentement ak mbégte jano ak yéen. Tey nag ñu ngi fii Kër Guy gi, festival champion. Yaakaar naa ne bu lamb ubbee ñi def première journée, ki nga xamante ne mooy Kajoor Production daal ko ubbi. Deuxième journée bi nag, ki nga xamante ne nag mooy waa Jàmbaar moo ko ubbi, ah diggante Ada Fass ak Zoss. Combat bi nekkoon lu neex neex lool. Ba combat bi jeexee nag, coow li bari woon na. Guy gi Ada Fass dañuy bërëm déet, dafa jot guy gi may saf Ada Fass am déet. Ki nga xamante ne nag mooy guy gi mu ngi toog fu nga dul teew ñu nataal, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu internet yi, ñu waxtaan ak moom bu baax a baax. Guy gi, nuyu naa la.
Waaw, Ndeye Maga, maa lay fay di wax ni auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Bin sant Yàlla, julli ci Yonent, sant sama ñaari waajur, nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, nuyu suma papa ak suma yaay, di ñaanal Baye As Yàlla oyofal yéen bi, Baye Abdourahim ak moom sama tijaan, Yàlla na Yàlla bu àjjana ak mbépp boolum jullit bu ma fekk. Nuyu waa Amérique, ku ci mel ni Ndoye Yàlla Mbatus, Abdou Medina, Yamou Ndiaye, Ami Tall, Mama Mati Dabel boo sama kursu. Nuyu sama benn grand bu nekk France, Jibi Si la, maa ngi koy nuyu bu baax. Sama idole Saaka Yor, maa ngi koy nuyu. Nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, suma grand frère Modou Xiif, Babacar Bolo, sama yaay Waré Sarr, sama grand frère Nas, samay président écrit parti si la, maa ngi koy nuyu. Maa ngi nuyu Djili Wade, maa ngi nuyu entraîneur yi nekk ak Mor Faram yëpp, ñoom Laye Gunaas, Bamal, ñoom Ngaylum, Sar Sari, Malal, képp ku nekk ci école bi rek, entraîneur Hamadi, ñu ngi lay nuyu ak lu Mor Faram yëpp, bàyyiwuñ kenn daal, di nuyu ñëpp, di leen nuyu yéen journalistes yi. Waaw, di leen wax ni tafadal. Bienvenue.
Ci anglais.
Welcome.
Ci guy gi borom ci ba kenn du yow. Balaa ñu dugg ci làmb ji, actualité bi rek, ubbite làmb ji, saison bi ni mu mel, noo ko gisee?
Waaw, dañuy sant nag parce que commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, di bëgg mu àgg ci alhamdulilah rabbil alamin, parce que làmb loolu la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bu journée bi jàllee neex lu mu wax.
Man lay wax.
Ma ne bu journée bi jàllee neex rek, moom satisfaction la pour ñëpp, parce que ñun làmb la ñu am. Waaw, kon defe naa ni commencé nañ ko ci bisimilah rahmaan, Yàlla na jeex ci alhamdulilah rabbil alamin. Di ñaan Yàlla promoteur yi, Yàlla am lu mu def seen poste ba mën tëgg combat yi. Mbër yi tamit, xam nga, raisonnable ñu bëree, làmb ji gën a jóge ci étape bi dem ci beneen étape rek, incha Allah.
Ati di ko continuer bu baax a baax. Démb Ada Fass ak Zoss doon bëri, noo gisee woon combat boobu?
Waaw, combat bu neex la, di encourager Zoss, di féliciter Ada Fass, di tamit encourager, di féliciter tamit Mansour, Papa Sow, ñoom xeer, waa jàmbaar bi yëpp. Vraiment démb vraiment wan nañ beneen grandeur tamit, beneen xar kanam, parce que combat bu des ci jour bi ñu naan dina am ak du am. Veille combat ñu def li ñuy def ba pare. Moo tax ñaani waajur jar naa sàkku ak am kilifa, parce que feeñ na ci. Kon Mansour loolu feeñ na ci moom, di ko ñaanal Yàlla rek, lépp lu mu duggaat rek mu bañ a am loo xam ni dina ci am xel ñaar, parce que tamit démb bu combat bi amul woon mënoon na demee ne, mais ku gëm Yàlla, maa ngi dégg ci waxam mu naan sunu borom tracé na ko ba pare, bu amul woon it dañu xam ne warul am, loolu mooy doomu aadama. Papa Sow tamit, xam nga, comme li ma la wax rek, moom mbër yëpp rus nañ ko, mbër la boo xam ne vraiment bu mbër ndaroon def dara sax, Papa Sow bu la nee nangam na nga koy def. Heureusement bi may wax loolu maag Zoss yëgoowuñu, te dégg naa Zoss waxaat lu mel noonu, mais dafa rus Papa Sow ba du ko xool. Loolu dafa baax ci benn street boo nekk nga dugal ci ñu mel noonu.
Papa Sow bi muy bëree sax dafa nekk ñëpp benn genre complice boo xam ne ñëpp a ko rus. Loolu nag lu mu liggéey la, du xaalis bu mu jël jox nit ñi. Di leen ñaanal daal seen ànd boobu, Yàlla defal leen jàmm daal.
Amin. Làmb ji jeex, coow lu bari, ñëpp ne Ada Fass ak nga xamante ne nii mooy Guy gi yoon la ñu bëre. Nday mbiri gi ne instant bi sama kanam la ci nekk muy Guy gi, noo gisee loolu?
Waaw, loolu waxoon naa ci démb te damay bañ mu am acharnement quoi, parce que du loo xam ne tamit actualité la ci man. Champion la, mënu maa wax démb Ada Fass champion la, tey man du champion. Mënu maa wax démb Ada Fass baax na, tey ma ni bon na. Ñu jox man micro ma wax ci moom leneen, mais du actualité ci man. Suñu waree bëre rek dinañ bëre. Comme li ma la waxoon, am naa plan A, am naa plan B, Z ba D ba Z, mais promoteurs yi ñoo moom seen xaalis. Parce que démb man li am démb, man mosuma koo gis ci benn actualité bu am mu jeex rek ñoom ñëpp ñu ne Guy gi. Xëy na ñoom ñoo tax ñu xam ñu wax loolu. Kon loolu du ma ci sori. Am naa staff, am naa entraîneur, am naa encadrement, te maa ngi ci li ma war a nekk, maa ngi ci sumay entraînement, maa ngi ci lu ma war a nekk. Li des après du loo xam ne vraiment da nga ciy nekk, du actualité ci man daal. Waaw.
Mais yow booy bi, est-ce que teguloo woon bët? Parce que avant muy bëre sax mu ngi naan ñun soxla ñu Zoss, Guy gi lañ soxla. Fa mel ni yow démb Guy gi la doon bëreel démb.
Waaw, mais loolu c'est normal. Aada loolu bu ko deful tamit ñu xam ne amul jom. Nit borom ni ñu koy waxee, borom bikitu mbagg boo gis magasin nekk ci xol bi. Tey jii ñu indil ko avance su 100 millions, indil ko avance su Guy gi 50 millions wala avance Guy gi 10 millions ci gàttal, danaan dama koy jël, parce que Guy gi nit la koo xam ne nii, nit la koo xam ne boo bëreeg moom, comme ni ko Reug Reug waxee woon, parce que Guy gi dafa barkeel, macha Allah, tous de bois. Soo bëreeg moom tàkk dañ lay dégg. Même bu dul dara tamit actualité la, bu dul moom di keneen ak di keneen di keneen. Gis nga ko làmb ji, ku jug na Guy, ku jug na Guy. Loolu sant Yàlla la, du Ada Fass rek, dañ sant Yàlla, dañ koy ñaanal mu dem ci yoonu jàmm ak salaam nii, ma dem sama yoonu jàmm ak salaam nii. Mais nag li promoteur yi bëgg ñun mënuñ ci dara, li amateur yi bëgg mënuñ ci dara, mais daal bis bu ñu waree bëre rek dinañ bëre.
Waaw.
Guy gi, dañoo gis ni instant bi amatoo lay. Lay bi mooy da nga daan am ay problème adversaire. Guy gi amatul problème adversaire. Ndeye Mbacke, Quench daan ne da koy ñaan ci njekk, Franc daan attaqué la fi, Ada Fass bëre daan.
Góor a soog bëre daan.
Góor a soog bëre daan. Ñu gis ne am nga quatre adversaires potentiels yoo xamante ni ñu ngi ci biir arène bi, ñoom ñoo osé laaj ko. Tey Guy gi, tey Ndeye Mbacke bu doon choisir ci adversaire yooyu yëpp, est-ce que am na choix boo xamante ni pare na pour bëre ak kooku?
Maa ngi nuyu waa Kër Massar, dama leen fàtte woon, ah, famille Lonko bi yëpp. Waaw, waa Lonko ñoom ñëpp maa leen nuyu. Nuyu sama soxna bébi, nuyu sama yaay, nuyu sama pap, nuyu famille bi yëpp. Ku ci mel ne Fallou Yaro, Mam Penda, ñoom Lonko ñëpp maa lay nuyu. Xam nga ku ci mel ni Vieux Lamine tamit maa ngi koy nuyu. Maa ngi nuyu tamit, xam nga.
Kenn ngay wax bu baax.
Maa leen non.
Setal baat bi nii.
Non, du loolu, xam nga man moom.
Booy neutralisé moo la jàpp.
Non.
Kon waxal bu baax, waxal bu baax.
Xam nga di nuyu Ibou Ndiaye, di nuyu waa Kër Massar gi yëpp. Waaw, maa leen nuyu.
Tontul Fatma Dia.
Waaw, c'est que xam nga nit am na fa boo fa toll ngay sant Yàlla. Def naa su may morom ci làmb ji, ñi ki bëri di daan kenn laaj leen. Man damaa jóge ci defet te defe naa làmb ji ñi daanu ñëpp man, ñi daan ñëpp man lañ laaj. Ñi daan ñëpp man lañ laaj. Kon loolu sant Yàlla, waaye sàcc ndënd yomb na.
Tëgg ko fu nga dëggee.
Tëgg ko mooy jafe. Loolu dama ci cax tuuti rek ñi nga xam ne nii rek ñi ngi war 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 mel ni bëyu ndëpp. Mais Guy gi mu pare, Ndeye Mbacke, arbitre sifflé, dëngal tànk yi wut si la. Barke Seydina Mohamed, borom 100 % di nga wàññeeku ba 25 %. Te maa pareetul may benn boy sens, maa pareetul daanu ci làmb, maa pareetul comme yi mu yu ñàkk fayda yi. Am na yoo xam ne sax comme que yéen actualité ngeen di wër te su may nit ngeen. Tey waroon nañoo wax bu yàgg bi nga daanee noonu, man la dinaa wax. Boo ma woowee ni waxuma rek day nduroog leneen. Fatma Dia tey waxi noppi. Assane Ndiaye, gis nga bi mu xëyee suba bi mooy dama ko ne na ñëw rek ñu def benn extrait ñun ñëpp. Def naa loolu moo waral lii tey. Mais tey du caaga ni da ngeen kii de Ada Fass dafa daan rek, Gora Sock daan, Franc daan, ñoom ñëpp.